Tëb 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 tëb, baa gaañu woo, baa gaañu woo. Atterrissage forcé. Pra kuy ñëw tey jii nii pour ngeen kii, da nga ut ay parachute. Yeah, tëb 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 tëb, piu, atterrissage pa. Yéen, nee naa leen dictature bu ngeen ba bëgg tegal du dox, mënul ne, c'est impossible. Mënumaa teg di laajte ngeen saaga sama ndey tere ma. Ah, ma ànd ak daajikat yi di daaji, ngeen ne ma duma daaji. Ma dellu léegi taf sama sëriñ di waxtaan si sama sëriñ, ngeen ne ma duma ko fi tafe. Mais yéen kii, qu'est-ce qui la, qu'est-ce qui la? Ba ma sama sëriñ ba ma ko tafee ba léegi waxuma dara lu ñaaw si moom. Je n'ai encore rien dit. Yéen kay nee naa la yéen a tiit, seen xel yi mooy wax. Lii dama ko fi yàggoon a wax, moo tax vous allez comprendre. Yéen da ngeen dem ba su ma taalee toog automatiquement su ngeen gisee, ça n'a plus besoin de parler. Moo tax souvent nit ñi di wax, ma ne leen yéen ñii ñuy waxal nii, ñoom ils savent bien de quoi il s'agit. Yéen a ko tey gis ngeen tey waxuma dara, damaa ne sama sëriñ te damaa ñëwoon di ko publicité cantam yi di ñëg si mooy annuel yi mi di ñëw une semaine après Korité gi. Si loolu laa commencé, loolu laa fi doon wax. Mais yéen automatiquement su ngeen ne pir dégg ngeen wax bu leen kenn waxul, parce que dofoo leen, da ngeen di dof doflu. Dofoo leen, da ngeen di dof doflu. Vous faites le con. Waxaguma dara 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 si Ngaabu. Su ngeen ko mënee delloowaat si def, waxuma si lu mu fi jot a def, waxaguma fi leneen, waxuma leneen. Wax gi fu mu commencé mooy Rangers yi. Man si nekk taalibeem bu ko gën a jege, Rangers yii mu sol, man leen ko fiy bàyyil bis bu fi jógee. Loolu bind nañ ko si testament bi. Ma taxaw ma ne leen sama sëriñ, lépp lu mu fi defoon ak lu mu def noonu la, lépp lu ko gars yi di wax noonu la. Gars yi amul xam-xam pour comprendre, parce que ay tolluwaay la woon ki dégg-déggin. Ma ne leen ni que sax léegi man annuel yi laa ñëw di leen yëgal, naa leen na ngeen bàyyi sama sëriñ, barki sëriñ Ngaabu. Léegi yéen prix rek, ah boo ngi noonu de tafatin, ah automatiquement dégg ngeen lu ma waxagul. Je n'ai même pas encore parlé, je n'ai même pas formulé une phrase wala adjectif. Yéen a si ne bopp ba léegi, yéen a ngi ma siy saaga, yéen a ngi siy wax, yéen seen bopp léegi yéen a ngi live à ma place. Yéen lu ngeen doon bañ ma koy wax sa dikk, yéen a ngi may live nii. Voilà, man damay toog ni instant en tant que téléspectateur, waxuma dara, damay yéegal benn par benn di leen déglu ngeen wax seen musiba. Eh, quelle est cette dictature? Où va ce pays? Eh, moom ngeen ma nag, waaye fii ngeen may fekk dinaa wax bien, ngeen may déglu, dinaa wax ba mu neex, lu ngeen di bañ di ngeen koy léegi. Voilà, te nag nee naa la yéen a ngi may saaga boobu ba léegi, na ngeen koy bind si kaye bi. Su ma rakkaajotee rek di ngeen comprendre lu tax ma rakkaaju. Saaga yi ngeen may saaga, saa yi ma fekkee ma toog jàpp sama ñaambur, dee leen koy bind di ko jàpp. Fu ngeen ma romb gis ma rakkaaju rek, xam leen ni que saaga yooyu tax ma rakkaaju. Continuer leen si nag, nen sa dem. Salaamaaleykum Moustapha, da ngeen maa yeb sax yéen.
Waaw.
Waaw.
Sax bi na ngeen.
Ñoo ngi sant Yàlla ak Serigne Ngabou. Waaw, maa ngi sant Yàlla ak yonente ak Serigne Ngabou.
Waaw, sëñ Ngabou am na wax dëgg Yàlla, am na njuumte yoo xam ne amoon na fi, waaye am na luñ ko mën a sant wax dëgg Yàlla.
Waaye sëriñ bi du juum, sëñ bi du juum, nu mu def noonu la.
Ma ne ren de wax dëgg Yàlla am na kenn ci xale yi mu doon jàngal alquranul karim koo xam ne ren de def na image boo xam ne ci àddina bi, naar yeeg ñëpp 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 dañ ko doon challenge si ñëpp dañ ko doon.
Ndeysaan, naar yi, ndeysaan, naar ya, ñoom Abdallah, ñoom Yusuf, ñoom Ibrahim.
Te loolu
ndeysaan, naar ya, ndeysaan.
Yàlla moo ko def ci tuut tànk boo xam ni weeru koor wi nga xam ni kaamil la naafale ba weeru koor wi yëpp jeex. Te ay téeméeri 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 xale la jàngal alxuraan bañ mokkal ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom mi Du Yàlla sàkk ay mbana, ay mbana, ay mbana lay teg daaraam, kenn du fay.
macha Allah.
Kenn du fay dara.
Am jom.
Da ngay ñëw jàng ba mokkal alxuraanul karim, maanaam mu jébbal la say mbokk.
Ndeysaan.
Def na benn hôpital bu rëy boo xam ne gratuit la.
Ndeysaan, loolu gars yi xamuñu ko. Sëñ bi tabax na hôpital. Eh, sëñ bi tabax na hôpital gratuit.
Maanaam lam ci ay lal rek, kenn xamul ñaata téeméeri lal la fa yóbbu te daara jooju.
Ndeysaan.
Nit dañuy woote def internat, waaye moom da koo def wax fullaay nga xam ne du ci laaj kenn benn dërëm.
Ak sa.
Tabax na moom mii, tabax na Maanaam jumaa joo xam ne ëpp na 400 millions moom mii. Ba fii may wax, bu Yàlla sàkk ay mbana lay teg këram, mbana. Bis bu Yàlla sàkk ay mbana la xale lekk, dépense xale kenn xamul ñaata la ci ay millions.
Est-ce que ak
Kon nag loolu bokk na ci li ñu waroon mën a publier. Billahi wallahi, loolu war nañ ko mën a siiwal daal. Waaye nag gis naa ne Sénégal wala ab sénégalais, gis naa ne saa su toppee ci nit li ci ëpp ci sénégalais yi, maanaam ay ñaaw téefam, maanaam siiwal ko moo leen gën a mën a ñor nag siiwal lu baaxam. Waaye kii bari na lu baax lool, njuumte nag daanaka ñëpp lay dal.
Bilaay bilaay.
Su fekkee xam nga doomu aadama, xam nga ni kii xamul dara. Kii bu fekkee xam nga nit laa wax de, xam nga ni kii maanaam xamul dara. Koo xam ne Ndakaaru ren la fa dem, ren lay doog a teg tànkam Ndakaaru.
Ndeysaan ndeysaan, comme moom Serigne Mountakha, Serigne Mountakha sax moo ko njëkk dem Ndakaaru, ndeysaan. Oh.
Xamul dara, xamul dara lu nekk donga daara. Boolem koo xam ne nii indil nga ko ay mbir bañ ko cay tuumaal, yow yaa ñëw ci kër ga, yow yaa ko pièce, yaa ko fekk si. Am na koo xam ne nag pièce ko dina yomb ba xamul dara, waaye am na ñoo xam ne bu fekkoon seen jëmm la, kenn mënu koo pièce ci àddina. Waaye nag ku ñàkk a xam dara moom lu ne mën na laa dara. Te saytaane dafa doon mbër moo xam ne, ni ñu koy waxee, saytaan dafa doon mbër moo xam ne ku jëm ci Yàlla dong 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 la sawar a galgal. Loolu dong nga tax saytaane ruuf ak moom galgal ko. Te nag nañu bàyyi xel ne moom mii bariwaa na ku koy xas koo xam ne yow sa kër papa yaay doom la, sa benn doom nga yor di ko lekkal, wala sa jabar wala sa ñaari doom gën ngaa bari, papa yaay doom nga. Moom nangami téeméer doomu aadama lay xëy di lekk di lekkal. Te li gën a doy waar mooy ñooñee muy xëy di leen lekkal, daara joojee mu leen teg kenn fayu ci benn dërëm. Kon sëñ Modou Lo Ngabou, wax dëgg Yàlla.
Te daa am alal, ñoom nag xamu ni que daa am alal, liggéeykat administration la nekk, am ay tool, am alal gu bëri. Ñoom xamuñu sax lool si sëñ bay jàmbaar ak kasa.
Wax dëgg Yàlla day, taalibe yi ñu ngi koy jox xaalis, waaye nag am na ñaq boppam woo xam ne moo ko moom, woo xam ne moo koy liggéeyee, mu ay toolam ak ay lu muy liggéey loo xam ne ñaq boppam la wu muy jël di def ci liggéey bi muy liggéey. Waaye nag taalibe yi tamit moo koy jàppale bu baax a baax a baax. Bu dul dara, billaahi wallaahi, képp koo xam ne dem nga pour bu nit maanaam yorul liggéeyub xale, lim def nii xale du ko def. Te moom mii 30 at boo ko génnee ci moom day jeex tàkk, baa bu ko rombee du bari. Mais li muy liggéey, maanaam liggéeyu borom 70 ans moom lay liggéey. Am na 70 ans moom.
C'est que daa nekk Pastef, dafa am Pastef.
Waaw, léegi Moussa, yow mi nga xam ne yow yaa koy xas, yow papa yaa doom nga, benn doom nga am wala ñaar doom wala sa benn soxna, ay seeni soxla sax mënoo ko matale.
Waaw Moustapha, wax gi neexatul. Voilà Moustapha, wax gi neexatul parce que yow yaa ngi ñëw, yaa ngi wax sama sëriñ, wax gi boobu léegi moo ngi doon neex, léegi yaa ngi may tuumaal naan damay xas sama sëriñ. Fan nga teg li nga wax ni wax gi mënatul neex nag? Voilà, mënatul neex parce que léegi yaa ngi dugg si loo xam ne mooy lool. Yow ku la ne man papa yaay doom la, yow Moustapha dëgër nga fit nag. Yow da ngaa xam ñaata da yow da ngaa xam ñaataa wéeru si man ba nga naan ma papa yaay doom. Yow da nga xam ñaataa wéeru si man eh.
Dama ne.
Ah non non non, sëñ Moustapha, non non, yàq nga waxtaan bi waay. Non non.
Man dama laa xaw ma la balay
Non, yow da nga yow da nga may yow en fait yow da nga ma bëgg a yedd naan di tema nii quoi. Yow man sama sëriñ laa taf di wax.
Sa sëriñ la, mais waxoo ko yow, man waxuma la yow tamit dégguma nga wax ko dara. Dégguma nga wax ko dara, yow dégguma waxoo
Man kay waxuma ko dara, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, tey man damaa gis nga sérieux, man damaa gis nga sérieux.
Non, man sama papa yaay doom bi, sama papa yaay doom bii nga ma bëgg xasee moo ma metti. Yow xoolal.
Xanaa Ko bëgg moom mi waxuma la ko.
xoolal. Waaw, non, dafa c'est que papa yaay doom sama loo ko xas kenn yombut. Papa yaay doom Moustapha, ah saa waay nag, papa yaay doom jamono ji nu toll dafa metti. Góor gu ko si am nañ ko respecté rek. Maa bañ waay, maa bañ. Yow lu ma daj ci couche, lu ma daj ci Cérélac, lu ma daj ci potu meew, eh daj ci ay ñaq keek feebar naag feek toll na feek yére bi cëkk na, nga jënd un mois, mois bu si toppaat ñu ne la yére bi xas na, jëndaatal beneen, mais jënd yére weer par weer, nga naan ma papa yaay doom. Ah non non, Moustapha.
Léegi sëñ Déglu ma wax la, kii buy jënd yére wala buy jëndal xale yére, maanaam ay piis, ay rullu lay jëndal xale, ay rullu, ay piis, ay rullu bare bare bare, nga xam ni kenn xamul nu muy toll ci xaalis. Ñoom ñëpp dañ koy ne boo ñëwoon daal.
D'accord naa bosom. Man damaa bëggul rek, damaa bëgg pour nga bañ maa xeebal sama bos. D'accord naa, mais bul xeebal kenn bosom. Ku si nekk lu mu tolloo rek moom lay defal quoi. Yaa ngi comprendre? Moom loo amaana loolu la tollool, mais man papa yaay doom bi ak yeneen yaay doom ak doom ak doom yi nekk si ginnaaw yooyu laa tollool, moom laay defal.
Dama ne maa ngi lay gërëm yow, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, mais loolu misaal la woon. Dama na ku koy xas koo xam ne nii laa Ku yor ay téeméeri téeméeri nit di leen lekkal, bari na koy xas koo xam ne yow li ngay lekkal ëppul sax ñetti nit, te ay téeméeri téeméeri doomu aadama.
Maa ngi lay fay.
Te am na ci bàkkaar yoo xam ne maanaam nit ki digganteem ak boroomam la. Yaa ngi dégg? Su ko defee nag, yow sant nañ la baax sérieux gi. Ñi nga xam dañuy woote di saaga nag, wax dëgg Yàlla tamit moom, wax dëgg Yàlla kenn waratu la woote di saaga. Ku woote di waxtaanal rek, waxtaanal rek, waaye woote di saaga moom baaxul, bu kenn def. Te tey du bis bu ñuy woote di saaga, waaye dama laa bëgg xamal ne lu mën a xew, kii moom day jàmbaar, kii
Jàmbaar la, jàmbaar la. Man de gëm naa ni que sëriñ yëpp moom rek a si sëriñ ba, ñeneen ñëpp gëwuma leen, waaye moom sëriñ la. Ah, sëriñ la.
Man Damaa xamoon baayam, damaa xamoon baayam boppam, baayam nekk sama xarit.
Ndeysaan.
Xamoon baayam am pas-pasam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñog-ñog yi amul 20 at. Ba avant muy am 20 at la commencé def loo xam ne nii borom 50 at moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, kon maa ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax gi rafet na. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Na Yàlla defal yow. Wax gi rafet na. Waaw, ku si toppoon coach, coach wala Khalil? Man maa ngi kii naa coach moo mujjee yéeg. Khalil, Khalil, waaw, ñëwal Khalil, ñëwal, bismillah. Khalil Ibnu Walid.
Asalaamaaleykum Moussa, maa ngi lay ziar. Man taalibe.
Maa ngi lay delloo ziar.
Moussa, kii mooy sa sëriñ? Ah, man
Ah, mooy sama sëriñ de.
Kii mooy sa sëriñ? Man moom sa sëriñ, man yow sama grand nga, mënuma wax sa sëriñ dara. Man ñaari kaccoor laa bëgg a wax ci Fuuta. Benn kii mu ne Yàlla pël la, donc léegi Yàlla day lakk pël. Ku nekk fii rek sooy ñaan ngay ñaan ci pël, bul ñaan ci arab, bul ñaan ci wolof. Yàlla pël la, ñaan leen ci pël. Keneen ki, yonent Yàlla Ibrahima mu saaga, mu ne yonent Yàlla Ibrahima salaatam boobu baaxul dara. Tarik yi ñoo yàq Sénégal, tarika Tijaan moo yàq Sénégal, ay xaj lañu. Tarika Tijaan moo yàq Sénégal. Ngeen di toog di saaga yonent di.